Bougane Gueye Dany, waxoon naa ko keroog ba ngay complaining ci ab drapeau nga xam ne moo tee nga bokk ci Yewwi Askan Wi. Bougane Gueye Dany, yow da ngaa jàpp ne ay waxoo ay nit, ay te ay nit ngay waxal nag, pourtant nit ñu ànd ak seen xel. Xam nga yow bi ngay saaga da nga ne xaw ma Ndeye Mergane, xaw ma ba muy wax affaire bi, xam nga da ngaa raay raayal, da ngaa delloo avance, parce que ñun ay nit lañ, dégg nañ li nga wax. Ba mu koy wax ko woon pour diaboliser gëm sa bopp wala la nangam na loolu, da ngaa raay raayal, da ngaa delloo avance, dëggaloo sa bopp. Yow gëmoo sa bopp, parce que boo gëmoon sa bopp da nga naan ko yow Ndeye Aji Mbergane da ngay fen, mais doo ko def parce que xam nga ne li ñuy wax dëgg la. Birima encore jàkkaarloo na ak yow ne la yow wax ak wax na la lu wér loo xam ne ñëpp dégg nañ nga ne ko ça va te porter plainte. Waxoo dëgg, porté woo plainte ba léegi kenn gisagul plainte, kenn déggagu ko. Kon xam nga, gis nga yow, nit ñi dañ laa teel a nand. Te man li ma doon wax rek, képp ku bañ a ànd ci Yewwi Askan wee, maanaam yow muccagoo ci pexem. Yow booy boo nga nangoo dem relais wu ci gannaaw Macky Sall, lu mu wax nga ne gonga. Soo ko deful, bu la fexee lee dana la jàpp, parce que yow men till gu nekk ci àll bi, te bay wu nekk ci àll bi nga, bu la till yi jàppee nga dee. Mais yow askan wi ku ci bokk isan na yow tax ku ci bokk rek mucc nga. Yow askan wi ku ci bokk mucc nga, parce que buñ la laalee dëkk bi tàkk, parce que ñooy yaakaari Sénégal. Bougane Gueye Dany, li nga def dafa ñaaw, saaga dafa ñaaw. Dafa am benn hadis bu ma gis bëkk démb, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lépp, alxuraan yi wax na ci lépp. Mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy mooy saaga nit, saaga ndey, saaga nit ndey. Ndax nee na boo saagaa nit ndey, ki nga saaga ndey day saaga sa ndey, nga saaga baay nit mu saaga sa baay. Kon nee na si yow kenn saagawut sa ndey ak sa baay, yow yaa saaga sa ndey ak sa baay. Kon loolu nga def, yow waroon nga ko jombale sa bopp. Saaga ak nu mën a xew, même boo pertoon adduna gi ci biiram sax waroo. Xam nga am na koo xam ne nii daa gëm alal ba nga xam ne nii buñ maanaam ñàkk alal moo ko gënal ñu jàpp ko def ci kaso bi sax. Am na koo xam ne jàpp na ne buñ ko ba maanaam bu ñàkkee alal ci àdduna ñàkk na lépp fi dunya wal axirati, te pourtant loolu taxut a ñàkk lépp, parce que suba day ñëw te suba am na lu muy indi. Nan rafet njort te fas yéene lépp lu ñuy def nu def ko ci dëgg te bañ ko def ci tappale. Bougane Gueye Dany, yow da ngaa jàppoon ne ay yow ñi ngay waxal du ñuy nit. Yow da ngaa delloo avance ci Aji Mbergane, delloo avance ci Birima, ba pare nag ñëw bëgg a dëggal sa bopp ci population Sénégal. Xa yow da ngaa jàpp ne ay mala lañ. Yow Macky Sall nga doon liggéeyal. Mbokk yi, comme temps bi dafa gàtt, damay jaar ci lu gàtt rek, lu gàtt ci maître El Hadj Diouf, parce que so for the deposit for that one.
350.
Okay, so you know what to do.
But you know what? The 50 is for that charger. I Try my phone.
Okay. Okay, so you know what to do. Let me give you the, you know what, want the cable or you want cable only?
Cable. And then I'm gonna go there.
Yes, you must try. If it's not okay, you must come back. I'm gonna check it again.
All
I'm gonna check it for you.
All right.
Okay.
Thank you, my
Okay, so jégalu mbokk yi, ñun liggéey bi lii moo nu fi bàyyi, lii moo nu fi bàyyi, lii moo tax nu mënal suñu bopp te yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla. Mbokk yi, damay ñëw ci maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf, man de damaa jàpp ne amooy bokk wala tàggoo say bokk ci sortie yi ngay def, sortie yi ngay def ak foo toog tooge fa Ousmane Sonko di yàq ab deram. Nga xam ne man damaa jàpp ne, xam nga, man ñaari déggin laa ci am. Bi ci jëkk mooy man sama loolu sama xalaat la, xaw ma ndax nit ñi dañ ma ko nangul wala duñ ma ko nangul. Maître El Hadj Diouf, yow bu jëkk te même jamono yooyu sax man ànduma ci woon bañ naan la avocat, la député du peuple, même booba nangul ma la ko woon. Man ay say pexe nga mos a yor, waaye nag yow xam naa ne boo xam naa ne jàpp naa ne sa xam-xam ci lislaam soriwul, parce que de jàpp naa ne su sori woon.
Da nga xam ne alxasadu laa yasoodu abada. Te yow ni ngay wax ci Ousmane Sonko, iñaan la, iñaan la. Te nag alxasadu laa yasoodu abada. Gis nga El Hadj Diouf, fa nga tolloon yow dootoo fa tolluwaat, weesu nga ko, c'est fini, jàll na. Te boo yaakaaree ne jabuli si Ousmane Sonko mooy tax nga nit ñi bàyyi la xel, dañ lay gën a waccu rek. Yow àdduna dootu yàgg yàgg ba nga nekk député assemblée nationale. Àdduna dootu yàgg ba képp ku bëgg a gagné ab dossier 100% jël la yow jël yow kay. Man damaa jàpp ne sa digg gouvernement bi sax lii ngay jabale si Ousmane Sonko, man maa ngi jàpp ne yow yaa volontaire. Xam ne ki leen jaaxal gouvernement Bokk Tas Yaakaar, ki leen jaaxal dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko. Ku leen ci jàppale ñu am na luñ la am na luñ la ameel. Man damaa jàpp ne yow, man jàpp ma ne sax ñoom, mais nag politicien man la lu nekk, mais man damaa jàpp ne yow yaa porté combat boobu yow volontairement, xam ne ku leen ci jàppale am na luñ la war lool. Moo tax ngay génn ci sotti yi ngay def di ko jabulise rek. Waaye waaw góore Ousmane Sonko, bul tontu, bul tontu. Man damaa kontaan ci yow ni nga nekk ak maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf, yow sóoraale woo ne àdduna mën naa yàgg ba Ousmane Sonko nekk président de la République. Te lépp looy wax na nga ci jiital am xel. Wax asgor du ci fay bor, du ci leble. Asgor buy wax du ci leble, du ci fay bor, day wax rek lillahi wa rasuli. Waaye yow ku ne xam na ne yow li ngay wax da ngay leble wala ngay fay bor. Yow dossier Adji Sarr bi, man ba jusqu'à la preuve de contraire, man maa ngi jàpp ne yow yaa volontaire, yow jël dossier bi, mais ñooñu xamuñu la ba di la wóolu, wala politiciens yi ñoo la direct ne la jëlal dossier bi, as la ba ngi ci. Kon yow maître El Hadj Diouf, maître, man xaw ma ku la tuddee maître sax, parce que maître jub lañ ci xamoon, jub xocc na maître, loolu lañ ci xamoon. Kon yow xala lañ la waroon a tudde, xala, xala mooy dëng, waaye yow war ñu loon tudde maître. Maître El Hadj Diouf, est-ce que yow amul njaboot? Est-ce que yow nii maanaam di teg ay deal pour am loo yóbbu sa kër di ko dundale sa njaboot, est-ce que lii boo toogee di añ sa njaboot wër la, wala nga toog di reer sa njaboot wër la, est-ce que doo ci rus? Maître El Hadj Diouf, man de dama laa bëggoon a laay biir, ndax yonent bi salaa salaam day dafa ne woon alxasadu laa yasuudu abada, ku iñaan du jiitu. Te àdduna mën naa yàgg nag ba Ousmane Sonko nekk président de la République Sénégal. Yow bu boobaa nooy nokkee nekk Sénégal? Xanaa na ngay tuxu Gambie wala nga tuxu meneen réew. Wax dëgg Yàlla, maanaam lépp lu nit di def ak fu mu la mën a toll ci mer rek, waaye ànd ceeg sam xel. Wolof nee na kuy bëgg na nga bëgg ndànk, kuy bañ na nga bañ ndànk, ndax boo ko ñàkkee say bañ duñu la ree. Waaye maître El Hadj Diouf, yow doxale woo noonu. Maître El Hadj Diouf, tout le moyen sont pour avoir l'argent, fii la yem ci àdduna, te du yëggu dara, yëggu dara. Léegi nga dee wacc fi li ngay dajale yëpp. Te bu boobaa nag sa histoire dafiy des. Gis nga yow li ngay def ci internet bi dafiy des, man mii li may def dafiy des, suñuy doom fekk ko fi, suñuy sët fekk ko fi. Gis ngeen man sénégalais yi boo leen dee xool, man dama dul xam ñooy ñan. Bëgg bàyyi, bëgg bàyyi, yaa ngi may dégg. Peut-être li ma leer mooy dëgg seetaan sama vidéo bi, te yow maag yow am na fu ñu jaar, am na fu ñu jaar. Bëgg bàyyi, bëgg bàyyi, yow gis naa la ngay xas Ousmane Sonko ba ma woo la ne la bàyyi, bëgg bàyyi, yow de amoon nga fi problème. Patriote yi ñoo dajale seen xaalis jox la ko, nga wëlbatiku ñëw di relier wu ci Macky Sall. Xaw ma ñu ne Idriss Seck moo la recevoir, xaw ma nga dama yow mag mu ñàkk fayda nga saaga ma. Tey bëkk démb bu ma gis la ngay dellu siwaat naan Ousmane Sonko ku ko fexeel nekkiti naa, ku ko fexeel naakiti naa. Mais yow yàq nga sa affaire ba noppi, parce que même yow xam nga yow kenn ku nekk gis nga politiciens yi, même bu ñuy jënd nit ku am mbooloo la ñuy jënd, ku am crédibilité la ñuy jënd. Mais yow même bu fekkente ne dañ la doon jënd, lañ lay jënde munoo cee am oto, munoo cee am kër, munoo cee am dara, day jeex parce que xaalis ba léwut, parce que amoo mbooloo mu jar ñu di yëkkati ay 100 millions ki 200 millions di la ko jox. Déedéet, yow sa làmmiñ dong lañ la jënde, sa làmmiñ. Kon loolu mënut a jar lu bari. Mbokk yi, Dama ne patriote yi, gis nga liñ mënoon ci yow ba ngay toog di wax dëgg. Non, gis nga ñun fii ñu toll nii danoo ànd ak Yàlla. Gis nga yow même boo nu bàyyee duñu wàññi, ba nu bàyyee teewut Yàllaa ngi doxal. Pastef day jëm kanam, projet la boo xam ne dañu ko jaay mu jaral nu def ñu dem ci ba jeex takk. Bëgg bàyyi, xam naa tey jii ne boo seetaanee sama vidéo yi sa xel dina dem ci lan waxoon mag yow. Gis nga man Yàlla moo ma may dal. Gis nga saaga nga ma, wax nga lu la neex, faalewuma la, parce que lu tax man du man rus naa saagante. Dama lay wax dëgg rek ba pare pare ci. Man rus naa ko. Man samay mbokk sax am naa mbokk yoo xam dañ may saaga, waaye mosuma leen a saaga. Am naa am rakk ji ñuy wax Abo Diall. Abo Diall saaga na ma ba tey. Abo Diall, yéen ñi koy dégg xam naa rek dañ leen jàpp, ndax histoire da ko jàpp. Abo Diall, billaahi wal kitaabil hasib, sama rakk la joo xam noo bokk ndey ak baay, saaga na ma, mais man du ma rus na maa fayu, jomb naa ko. Billaahi wal kitaabil hasib, man rus naa samay mbokk saaga ma may fayu, man jomb naa ko man. Ndax képp koo xam ne nee naa leen kuy am waaye ab audio saaga ca ba pare wëlbatiku di ko cancel ca saasa, jàpp na dañ ko transféré say mbokk ñu dégg ko, xam nga ne la nga wax jubut. Man du ma am waaye ab audio ba pare di ko cancel ca saasa, kum neex transféré fu la neex. Parce que man rus na maa wax loo xam ne nii bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon tey danaa rus wala dama ciy dellu gannaaw. Mbokk yi, kon tey xam naa duñ mën a guddal, itte yi dafa bari, waaye ñett yooyu rek laa ne woon dinaa ci ñëw. Bëgg naa ngeen xam ne Sénégal man daal électoral bi jàll xaw na maa jox tuuti confiance ci Sénégalais yi. Ku leen jox xaalis lekk leen, day mujj kenn dootu fi politique alal, parce que alal jëndul lépp. Xam nga anglais yi nee nañ money can't buy love. If you try to buy love, your money is gonna be finished, you never get love. Loolu la anglais yi wax te muy dëgg nag. Nee nañ money, xaalis mënut a jënd mbëggeel. Képp ku yor sa xaalis di ci jéem a jënd mbëggeel, sa alal dana jeex te kenn du la bëgg. Yow sa alal la ñuy bëgg, bu mu jeexee ñu football la mu jeex. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Man de li may wax, damaa bëggoon Sénégalais yi nite ba kenn bañ leen a utiliser ci ñàkk fayda. Àdduna day dox, ku àndut ak moom raw na la, ku àndut ak moom raw na la. Nun nan fexee xam ne àdduna daf bis bu nekk day indi ay réalité, mais Sénégal moom réalité 1700 yi moo fa am. Loolu nag lan fay jéem a jëlee noonu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp. Soxna Awa Guèye, yàgg naa laa gis ci live bi, partagé leen le maximum. Sidi Sagna, partagé leen le maximum. Jàpp naa ne li may wax war naa amal njëriñ population Sénégal, parce que leblewuma ci, fayuma ci bor. Man dama ne man maa ngi tedd, man bu ma neexoon démissionné, dootuma wax, parce que man nee naa leen li may lakk par semaine ci essence sax yaakaaruma ko ci Sénégal. Waxuma laak nag lu may lekk ak lu may def leneen, déedéet. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare, di ñaan sun borom tabaraka wa taala sun kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñoo ngi kon teg leen seen baram foofu. Xulil aqu min rabbikum fa man saa fal yuminu wa man saa fal yakfiru inna ahtadna lissalimina naaran. Teg leen foofu seen baram ba Yàlla wane la waat ci jàmm. Wa inna fadla bi yadillahi yu'ti man yasaahu wallahu sul fadli asim. Jërë ngeen jëf.